Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Mon ami, mon frère Iba Kane, maa ngi lay siyaar bu wër. Waaw, di la wax ne événement yi ñu ngi waaj comme niñ ko daan waajee. Donc teg nañ combat yu am solo, taxawal nañ aussi combat yu am solo diggante Mbaye Diouf ak Youssou Ndour le 22 mai la. Ñu teg ca Cheikh Super Diamono, Boy Sey 2, ñu teg ca góor gi étudiant carrière, ñu teg ca Toubacouta ak Malam Ñaani, ñu teg ca Bébé Ama ak Begay 2. Combat yu neex a neex a neex dina am jour boobu le 22 mai, stade Iba Mar Diop, si kàttanu Yàlla. Buñ si jógee, dañuy indi Kéwél ak Tidiane Faye professeur, teg ca combat yu doy waar, incha Allah rabbi. Te ñu ngi waaj combat yu mag, ñi ngi koy waxaale, ñaan Yàlla ñu déggoo ak mbër yi, ñu tëgg ko, incha Allah rabbi, ndax lépp lu.